Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salaatu wassalaamu ala rasulil amin seydina Muhammad wa radiyallahu an saahibil xanmiyati wal kanmiyati Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Atijani wa radiyallahi taam an cheikhina al muazzam wa cheikhina al mukabbar wa cheikhina al mubajjal Cheikh Mahamadou Muntaxa ataala wa amrahu wa baqaahu bi jaayi rasulillah. Mu mel ni dikkaan nañ suñu juróom-ñetteelu yoon ci émission bi ñuy baaxoo di def diir ba weeru koor bi tàmbalee ba tey. Si mbaaxu Yàlla lañ koy amalee ak si ndimbal ak Yàlla ak si barkeeb Yàlla. Yàlla si mbaaxam si lañ ko tàmbalee woon, en même temps si mbaaxam si lañ koy continuer. Yàlla moo ñemee kàttan gi ñu koy continuer, en même temps si xam-xamam tuuti laa am ñu cofal si xeetu xam-xam tuuti pour bu ñu continuer. Waaye toujours rek dañuy sukkandiku si kàttanu Yàlla ak si dooleeg Yàlla di jéem a jàllale ay kilimaat ak ay ahadis. Ñi ngeen képp ku ñu seetaan ak képp ku ñuy déglu ak plateforme bu ñu mën a déglu ak bi mu mën a wàccee rek, ñu ngi koy fekk fi mu toog di ko wax salaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Malick, ñëwaat nañ suñu juróom-ñetteelu yoon, maanaam suñu juróom-ñetteelu épisode, di jàng jéem a nafat weeru koor, comme ban jàngat lañ si mën a am ak ban déggin lañ si mën a am. Mu mel ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo nettali xaat ne wallahu fi kulli yawmin min shahri ramadana inda al iftaari alfa alfi atiqin min annaari kulluhum qad istawjabu al iqaab, fa isa kaana laylatul jumaati wa yawma aljumaati ataqa Allahu taala fi kulli shaatin alfa alfa atiqin min annaar kulluhum qad istawjabu al adaba, fa ida kaana fi axiri yawmin min shahri ramadan ataqa Allahu fi dalika al yawm bi adadi ma ataqa min awali shahrin ila axirihi. Fa isa kaana laylatul qadri ya'muru Jibril alayhi salaam fa yaxbitu fi kawkabatin min almalaikati wa maahu liwaau l axdar ila al ard fa yarkadahu ala sahri lkaabati wa lahu sittata miatin junahin la yansuruha ila fi laylati alqadr fa yansuruha fi tilka layla fa yujaawisa almashriqa walmaghriba wa yabbasu Jibril alayhi salaam almalaikatu fi hadihi al umma fa yusallimuuna ala kulli qaimin wa musallin wa dhakirin wa yusafihunahum wa yuminuuna ala du'aihim hatta yalla alfajara suma yunaadi Jibril alayhi salaam ya masara almalaikati arrahil arrahil fa yaqulu ya Jibril ma sana Allahu fi hawaiji almuminin min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha taala nadara ilayhim wa afa anhum wa qafaluhum ila arbaatun. Fa qala rasul alayhi salaam haulaai al arbaa mudamminu xamrin wa aqu walidayhi wa qaatu rahimin wa musaahin. Yénti moo nettali si mbaaxam ak si jàngaleem bu tedd ba ak si waxam ju tedd ja nga xam ne nee na wa maa yantiqu anil hawa parce que in huwa illaa wahyun yuuhaa. Yonent baa ngi naan bu weeru koor jotee, bis bu nekk si weeru koor, buñ demee bay dagg ba nga xam ne dagg jot na, ku nekk téye mburum sëñ Malick war di dagg, ku nekk téye kaasu kafe war di dagg. Nee na yonent bi nee na jamono boobu noonu Yàlla mu ngi goreel maanaam junne si ay junne, maanaam jamono boobu ñuy dagg nga xam ne mooy 7h14 wala 7h13, maanaam jamono boobu noonu Yàlla dina goreel millions nit yoo xam ne maanaam waroon na si ñoom ak mbugal, maanaam mbugal waroon naa tàbbi sa ñoom, mais bis bu ne rek bu ñu dagg rek Yàlla dana génnee millions yi nit génnee ko si safara après pour lan? Pour barke weeru koor boobu noonu. Kon moo tax jamono dagg boobu noonu jamono bu barke la, moo tax jamono naan boobu noonu jamono bu barke la. Moo tax bu demee ba jot nga xam ne naan rek moo des, nga taxaw def sa dog ñaan Yàlla, foofu loo fa ñaan Yàlla nangu ko, parce que Yàlla lim la santoon def nga ko. Mooy wax na la bu lekk ci fajar nga gis lekk romb ko wëy, nga gis naan romb ko wëy, nga gis jigéen romb ko wëy, nga gis sa soxna romb ko wëy. Waaye romb wëy boobu noonu Yàlla kontaan si, Yàlla bëgg si, parce que mënoon ngaa lekk, mënoon ngaa gis lekk romb ko lekk, Yàlla xam na ne lekk nga mu bindal la bàkkaar. Mënoon ngaa gis ndox Naan Yàlla xam ne naan nga mu bind la bàkkaar, mais gis nga ndox mu sedd lool, nga mar lool, nga romb ko pour lan? Bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. Gis nga lekk xiif lool, mais lekkoo ko pour lan? Bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. Yàlla léegi nag comme boo demee ba timis jot, nga xam ne dagg rek moo des waxtu boobu noonu, Yàlla taxaw na jàkkaarloo na la: yow sama jaam, li ma la digaloon def nga ko, wax ma loo bëgg ma jox la ko. Kooku mooy mbaax ak borom bi subhanahu wa taala. Subaa mu gënal junne mi, maanaam million nit yoo xam ne war na si ñoom safara. Moo tax heure boobu loo fa ñaan rek Yàlla daf koy nangu. Kon da ngaa ñaan sa bëgg-bëgg, ñaan sa initiative, ñaan fa gudd fan, ñaan sa wér-gu-yaram, ñaan fa am Yàlla, ñaan am yonent Yàlla Muhammad, ñaan am bépp wëlu Yàlla boo xam ne Yàlla gërëm na ko. Mu ne léegi nag bu bisab àjjuma ñëwee, maanaam weeru koor bisu àjjuma comme démb, maanaam waxtu bu nekk, waxtu bu nekk, maanaam démb àjjuma waxtu bu nekk Yàlla dafa goreel, waxtu bu nekk day goreel million. Maanaam bisu àjjuma nga xam ne 24 heures sur 24, maanaam waxtu bu nekk rek am na million nit yoo xam ne duggoon nañ safara, mais Yàlla génne na leen safara si tedd ngaa weeru koor, dugal leen fi nga xam ne moo nekk aljana. Xam nga àjjuma mooy sangi bisi, mu tolloog sangi weer yi, sangi bisi bu tolloog sangi weer yi, moo tax Yàlla feeñal ñaari sang ñoo dajee. Yàlla defar ko si samedi, defar ko si dimanche, defar ko si altina, defar ko si talaata, defar ko si àllarba. Mais fan la ko def? Mooy àjjuma. Àjjuma mooy seydul ayaami, en même temps weeru koor mooy seydu suhuuri. Léegi nag moo tax àjjuma bu tisee weeru koor, waxtu bu nekk rek Yàlla dafaa goreel million nit ñoo xam ne safara waroon na leen. Maanaam loolu day tegtale tedd nga ak weeru koor, day tegtale tedd nga ak àjjuma. Mu ne après bu ñëwee ba si mujj weeru koor, nga xam ne nag ñu ne suba lañ war a hum, maanaam suba lañ war a hum lim bi nga xam ne Yàlla goreeloon na ko. Xam nga bët bu set dina goreel million. Àjjuma si biir weer bi, àjjuma waxtu bu nekk mu goreel million. Loolu yaakaar naa dégg nga, maanaam ay millions yu bëree bëri la, war naa mat yaakaar naa dégg nga 50 wala 30 nangam. Léegi nag bu ñëwee ba si mujj weeru koor ba, lim goreeloon si 29 fan ya, buñ ne suba la ñu um, Yàlla dafaa goreel lépp si mbaaxam. Kon da nga naan est-ce que nit, est-ce que safar dina am ñu fa ne? Dana am ñu fa ne kay, parce que Adama bi ma tàmbalee ba tey dafa yàgg lool. Ay milliards yu milliards yu nit ñoo am, ñun ñu doog a ñëw. Maanaam li fi jaar si ay nit kenn xamul ni ma toll, en même temps lii ñëwaat kenn xamul ni ma toll. Mais Yàlla si mbaaxam ak si barkeem falaa mën a góor leen jaam yëpp, mais du tere safara moom Yàlla dina ko wax ne alim talaati. Su ko defee mu tontu Yàlla wa taqulu hal min mashid. Léegi bu Laylatul qadri ñëwee, maanaam guddi Laylatul qadri, Yàlla day digal Jibril na ko Jibril wàccal. Jibril wàcc ànd ak malaayka yi. Bu ñu wàccee ñi nga ànd ak benn liwaawul axdar, mooy benn drapeau boo xam ne drapeau bu xonq la. Fan la ñu jugee? Asamaan la ñu jugee. Fan lañ jëm? Suuf la ñu jëm. Bu ñëwee ñu ñëw ñu wàcce ko si gannaaw kaaba gi, day dem Makkatul Mukarrama jël drapeau bi wàcce ko si gannaaw kaaba gi. Buñ ko wàccee ñi oo 600 malaaka yoo xam ne dañu am seeni laaf, laaf yoo xam ne duñ ko firi mukk ndere Laylatul qadri. Man am na 600 malaaka yoo xam ne ñu ngi si kaabatul mukarram. Non, dañ wàcc si asamaan ñëw kaabatul mukarram, kaabatul mukarram, ñoom seenu laafi duñ ko moso firi ndere weeru koor. Bu Laylatul qadri jotee ñu firi ko. Buñ ko firee nag après dafay tasaaroo si maanaam mashriq ak maghrib. Maanaam buñ ko firee malaaka xamoo mbaggam kenn xamul ni mu toll. Maanaam bu jëlee benn bi def ko nii day àgg si maanaam muntaxal ardi. Bu defee nii dafay àggaat si muntaxal ardi. Xamoo comme pôle nord 90 la, pôle sud 90 la. Maanaam nii 90, nii 90. Xam nga rafan samkaha, maanaam rafan samkaha, ra 200 la, fa ñaata la Muhammad? Fa ra 200 la, après fa 70 la, 80. Après yaa di 10, dafay nekk 290. En même temps loolu moo jàpp rafan mu nekk rafion, maanaam rafan yëkkati na, rafan samkaha. Maanaam boo xoolee rafion loolu lay jox, en même temps samkaha, maanaam sa ma ka xaa bi demir la, sa ma ka, en même temps loolu lay jox. Suba malaaka bi su jëlee laafam def nii, côté bii àgg na, mu jël laafam def nii, côté bii àgg na. Su àggee nag su ko defee maanaam Jibril taxaw, bu taxawee naan ay na ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ana ku doon naafale su ummatu Muhammadin, am ku génne ne maa ngi nii. Ana ku doon julli su ummatu Muhammadin, am ku génne Ne maa ngi nii. Ana ku doon tudd Yàlla si ummatu Muhammadin? Am ku génn na maa ngi nii. Après ñëpp dajee, malaaka yi taxaw, ñiy saafante ak way gëmi, di leen ñaanal, di leen ñaanal, di leen ñaanal, dem ba fajar xar. Yàlla naan inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Su boobaa tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bismi rabbihim min kulli amrin. Dañoo dem salaamun hiya hatta matla'il fajri. Buur ne suba bu malaaka yi dal di, maanaam Jibril taxaw ne yaa maxsaral malaikati, e yéen mboolee malaaka yi, arahil arahil, maanaam laxas jot na, laxas jot na, laxas jot na. Ñu ne ko Jibril, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew si ummatu Muhammad? Mu ne Yàlla taxaw na, Yàlla taxaw génn ak bëtam yu tedd yu noonu, Yàlla taxaw génn ak kanam gu tedd googu noonu, Yàlla taxaw génn ak taxaw bu tedd boobu noonu. Mu ne ayna ummatu Muhammadin? Yàlla xool leen bëtam njéggal, Yàlla xool leen bëtam jéggal. Kër Yàlla bu taxawee, képp kuy xeeti Muhammad, Yàlla daf koy jéggal. Mais jàng nañ ko démb, parce que boo nekkee xeeti Muhammad te nangu woo xoor, moom doo si dugg. Boo nekkee xeeti Muhammad te nangoo julli, moom doo si dugg. Boo nekkee xeeti Muhammad nangoo joxe asaka, doo si dugg. Maanaam weeru koor, tiraanga ba fa nekk yépp, weeru koor ngëneel ba fa nekk yépp, weeru koor barke ba fa nekk ñëpp, kan la ñeel? Mooy ki nga xam ne moo woor. Waaye ki oor tawul benn ngànt, amul benn yiw boo xam ne dana ko am si weeru koor, parce que Yàlla du jëflante koo xam ne li mu ko digal nangul koo def, te Yàlla xam na ne moom mën na koo def, parce que laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa, lahaa maa kasabat wa alayhaa maa iktasabat. Buur a ngi naan bakkan bu nekk rek la ma ko teg moom mën na ko yenu. Benn tappale moo am, mën na ma ko yenu, fekk mën nga yenu. Yàlla moom ya'lamu sirra wa axfaa. Bu baax Yàlla xool, Yàlla xool la bëtëb yërmande, jéggal la. Moo tax xoor, sëñ Malick, lu màgg la. Moo tax xoor, sëñ Malick, lu baax la. Moo tax bu kenn tappale naan nangam laa, nangam laa, déedéet, Yàlla xamul loolu. Or daal képp koo xam ne mën na 18 subaa mën na mu kalaf, feebarut, nàmpalut, màggatut, sariya da ko sar sa weer. Amul benn sang boo xam ne moo la koy gàddul, amul benn njaboot boo xam ne moo koy gàddul sang. Weer daal Yàllaa ko moom. Yàlla nag comme que moo ko moom, ana ajzi bihi, maa koy fayal sama bopp. Kon maanaam kooku yaay di si dugg, baay di si dugg, en même temps sang di si dugg. Sang daal mën na leen, dinaa la garanti ne boo wooree ma garanti ne woor gi Yàlla dina ko nangu. Dinaa la garanti ne boo jullee ma garanti ne julli gi Yàlla nangu na. Kooku Yàlla mën na ko may sang, mais loolu moom donc ko bàyyi ko nekk demal boppam. Yàlla jégal xeetu Muhammad yëpp ndere ñeent. Ñeent ngi ne ñoo xam ne moom kenn du leen jéggal. Ñooñu ñooy ñan? Mooy kii naan sàngara, Yàlla du ko jéggal. Maanaam Yàlla bu taxawee laylatul xadri jéggal xeetu Muhammad ñëpp, am kay naan sàngara, kooku moom Yàlla du ko jéggal. Ñaareel ba, am na koo xam ne Yàlla du ko jéggal, kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafa dëngoo ñaari way juróom, mu nekk lu mat a bàyyi xel. Kooku tamit Yàlla du ko jéggal. Ñetteel ba mooy ki nga xam ne dafaa dagg mbokk, kooku Yàlla du ko jéggal. Ñeenteel ba mooy ki nga xam ne dafaa daggante. Daggante mooy day dagg ay xaritam, maanaam moom urikat la, day dagg ay xaritam, day dagg ay soppeem, kooku Yàlla du ko jéggal. Ñu taxaw fii tuuti, maanaam ñeenti ñi Yàlla du leen jéggal. Ñeenti ñi mooy kan? Mooy kee naan sàngara, parce que innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. Buur a ngi naan sàngara ak maysiir ak ansaab ak laslaam, kooku sobe la, jëfi seytaane la. Teer leen ko, boo leen ko teexee, boo leen ko teetee da ngeen texe. Kon ñu déggee si ne boo ko teetut doo texe. Kon sàngara lu bon la, sàngara lu Yàlla bañ la. Sàngara na bu ñu ko tuddee yu bari na xeetu dorog yëpp. Moo dégg nga, moo xam alcool la, moo xam dégg nga, moo xam dorog bu ñu dégg nga fóon la, moo xam dorog bu ñu naan la, moo xam dorogu tàngal bi la, yëpp Yàlla bëggul si benn. Kooku ku koy naan Yàlla du ko jéggal. Te dorog lu bon la. Dorog dafay yàq awalan, dafa lay yàqal diggante yow ak sa borom. Thaniyan, dafa lay yàqal diggante yow ak nit ñi. Salisan, day yàq économique. Rabian, daf lay gaaw a deeloo. Am na téere bu ñu tuddee Duratul Nasihin, boo ko liiree daana la leeral loolu noonu. Kon dorog lu bon la, économique baaxul si, maanaam baaxul insiyan, baaxul maanawiyan. Kon ñu koy naan, dinaa la dimbale ñu bàyyi ko barke yonent Yàlla Muhammad, si barke weeru koor bii. Ñaareel ba mooy ki nga xam ne mu ngi dëngoo ñaari way juróom, mu nekk lu garaaw. Maanaam way jur Yàlla da ko fonk. Yàlla daf ne aatii'u llaaha wa aatii'u rasuula wa bil waalidayni ihsaana. Maanaam toppal Yàlla, soo paree toppal yonent Yàlla Muhammad, soo paree rafetalal jëmee sa ñaari way jur.
Kon nga xam ne Yàlla jël na topp ko moom si jëmi boppam, jël topp yonent bi si jëmi boppam, boole koog rafetal jëmee si ñaari waajur. Maanaam waajur dañuy rafetal jëmee si moom, waajur dañu koy fonk, en même temps waajur dañu koy bëgg. Moo tax nit kilifaam gu njëkk mooy waajuram, kilifaam ñaareel ga mooy cheikhu taalim, kilifaam ñetteel ga mooy cheikhu tarbiya. Maanaam loolu mooy li nga xam ne moo wér. Mais Yàlla ne aljana mu ngi si suufu ndëggu tànki waajur yi. Maanaam nit su amee ngir màndeeg waajuram, kooku noonu na xam ne ajana ñeel na ko, na xam ne te itam barke ñeel na ko, na xam ne te itam naataange ñeel na ko. Ndera nag dafa nekk waajur boo xam ne, maanaam bu dee waajur boo xam ne kanaa Yàlla da ko nattoo toppul borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nee na na nga rafetal jëmee si moom, mais bul ko topp de. Waaw, bu ñu digalee loo xam ne safaan la, bul ko topp si loolu noonu. Kon kooku lu doy waar la. Ñetteel ba mooy dagg mbokk. Mbokk lu Yàlla fonk la, en même temps mbokk lu Yàlla bëgg la. Maanaam kii dagg mbokk, Yàlla du ko jéggal. Yonent bi nee na maanaam Yàlla dafa jël mbokk bu ko wàccee si suuf. Mbokk na ko man duma wàcc de, parce que waa suuf ni ma leen gisee nii, su ma demee dañ may dagg. Yàlla na ko dinaa la garantal lenn la lay garantal, mooy soo demee suuf ku la dagg ma dagg ko, ku la jokk ma jokk ko. Maanaam mbokk bi ko Yàlla waxee lii la doog a am fit doog a wàcc, mais Yàlla bu ko joxoon garanta kon du nangoo wàcc. Kon dagg mbokk lu garaaw la. Maanaam dagg mbokk Yàlla bëggul ko, dagg mbokk yonent yi bëggul ko, dagg mbokk akaabir awlaa bëgguñ ko, maanaam dagg mbokk nit ko baax bëggul ko. Kon nañ ko bàyyi xel man ak yéen si mbaaxug Yàlla. Ñeenteel ba mooy ki nga xam ne moom saarim la, maanaam mooy ko xam ne moom dafay dagg diggante moom ak relation jàmbur. Maanaam moom du mbokk de, waaye kim séqatoon daara ba, kim séqatoon entreprise ba, kim séqatoon société ba, kum séqatoon bitim réew ga, maanaam ñi bokk def lu nekk mu xëy rek dagg ko. Ki Yàlla du ko jéggal de, te loolu mooy hurj, te dafa bokk si mandarga naafeq, parce que mandarga naafeq ñett la. Mooy koo xam ne su waxtaanee faa fen, ñaareel ba moom dégg nga, maanaam su waxtaanee faa fen, ñetteel ba, ñaareel ba mooy soo ko óoloo dalaa uri. Su baa kon loolu baaxul. Waaye qaadal wafaawu wafaadal qadru wan farajat musaafatal xulfi baynal qawli wal amali. Nee na matal kóllëre bu dee géej la, géej googu ñiis na. Matal maanaam xor bu dee géej la, maanaam géej gi bëbb na. Kon subaa ñaari benn baaxut si. Dégg nga dee, matal kóllëre bu dee géej la, bu ñiisee baaxul. Dagg nit bu dee géej la, su bëbbee benn baaxut si. Kon nañ ko bàyyi xel man ak yéen, ba nga xam ne duñ dagg benn mbokk boo xam ne jokkoo nañ ak moom. Kooku sëñ maa lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi nag dañu koo xewal, mais xewal nañ loo xam ne lu Yàlla bañ la, xewal nañ loo xam ne lu Yonent bi bañ la. Dem na ba si kanam sax dañuy jël sa numéro dal di ko, dégg nga, dugal la liste noire lañ ko tuddee. Maanaam nga xam ne boo leen ooyee duñ la jot. En même temps boo gisee koo xam ne dafa nekk entourage am, nga ne ko diw sàngam dee maa ngi koo jotuma ko, subaa moom tim mu am beneen baat bu nga ko tegal, kooku sax doo ko mën a jotati. Loolu baaxul. Nit boo ko seqee moom, da nga koo seq moom rek. Bu jafe-jafee seq koo moom, bu neexee seq koo moom. Kooku da nga koy dégg si at yu passé nii rek. Ku si mel nii, dégg nga, premier ministre actuellement nii, maanaam bi muy nekk si ay jafe-jafe, am na nit ñoo xam ne nanguñ ko woon a dégg, am ñoo xam ne nanguñ koo recevoir, am ñoo xam ne nanguñ ko tudd. Te loolu baaxut. Nit bu nekkee si jafe-jafe, donte nekkul si dëgg, demal nga ànd moom rek. Unsur aqaaka, unsur aqaaka zaliman aw masluman. Yonent baa ngi naan dimbaleel sa mbokk, bu tooñee dimbale ko, buñ ko tooñee dimbale ko. Saa bi ne ko yonent Yàlla Muhammad, mbokk dee bu tooñee, maanaam buñ ko tooñee xam nañ nuñ ko dimbalee, waaye nag bu tooñee xam nañ nuñ ko dimbalee. Yonent bi nee na da nga koo wax dëgg. Kon nit bu ànd moom, su neexee àndal ak moom, en même temps su jëfee àndal ak moom, su ñàkkee àndal ak moom, buñ koy jëw àndal ak moom, buñ koy dóor àndal ak moom. Incha Allahu taala, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiinu. Buur a ngi naan jaamul Yàlla bi nga xam yëq daana dikkal, parce que bu dikkee dangaa noppalu. Kon su ko defee daanaka foofu la ñu daanalee rek, ñu ñëw si naafale tay bi incha Allahu taala. Mel ni ñu ngi si huitième naafale, yaakaar naa si lañ toll wala si neuf, dégg nga, yaakaar naa ñu ngi si neuf, ñu ngi si neuf. Naafale tay bi sëñ Malick ñeenti rakk la.
Rakk bu njëkk bi da ngay jàng faataatul kitaab ak suratul masat ak suratul ixlaas. Maanaam da ngay jàng faataatul kitaab mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba faataa bi jeex. Soo paree nga jàng tabat yadda abi lahabi wa tabba maa agna anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran daata lahab wa imraatuhu amaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Jàng ko ñetti yoon. Soo paree nga jàng lixlaas benn yoon, dal di rukkon, siggi, dal di sujjóot ñaari sujjóot, jugaat, jàng kem ni ma ko waxee nii, dal di rukkoaat, siggihaat, sujjóot ñaari sujjóot, toog taaya, sëlmal, jugaat, defaat ko comme ni nga ko defee, comme ni nga defee bu njëkk bi. Kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di ndokkeelaat ñëpp. Képp ku ñuy siifo rek, ñu ngi koy fekk fi mu toog, di ko wax salaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko ñaan Yàlla nuyu bi, jàmm ji mu làmboo ak yërmande bi ak barke bi, Yàlla na ko Yàlla sotti si jëmm ju tedd joojule. Di ko ñaanal kooru jàmm ak kooru barke ak kooru xéwal. In uridu ila lislah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.